Waa léegi Sénégal moom degré bi moom fan la toll ni? Daa sedd xanaa? Sénégal heure bi heure longue manche la wala xaw ma.
Oh, das ist schwierig.
Jël ma bruit bi dem na, ma jël la bruit bi dem na. Ah yow ko danga fay yéeg mel ni ku doon laxas ay carton chéri. Tàng na wala?
Rox, dama jugoon Bi may jël nag.
Chéri ci yoon.
Ki maa ngi si di dugg sama couette bi nag.
Maa ngi Dëgg la, maa ngi paquet nga lay ñoo far.
Naka bu?
Ça va, yaa ngi ci jàmm, lu bees?
Maa ngi nii, man daal dama bëggoon sànni lu ndaw ci affaire pub bi, pub yi.
Waaw.
Man maa ngi États-Unis, damay jaay ay cheveux, ay produits skin care, mais daal duma wax tur. Des fois ñun en fait dañuy décourager parce que da ngay jël kenn koo xam ne mi ngi taal live am visibilité, nga fay ko sa xaalis, mu ne la par exemple 50 000 une heure de temps. Donc su loolu neexu si xol, man dañ ma ko def. Ndaw ndaw cinéma danga may fay 50 000, indil ma produit yi ba pare, produit yi dama ciy jël, ma defal la live la daal une heure de temps. Déjà live bi ma ngay live, ma ngay waxtaan, moom daal lu ko saf la doon def. Ma boole la ma neex ak la ma neexul yëpp, muñ rek, fay naa ko ba pare.
Mais c'est que nag kaay ma wax.
Kenn jëndul.
Mais kaay nag, bu dee da ngay live di wax ci ay produits, day wàcce live. Des fois da ngay wax ci dara ba mu neex, nga dugalaale produit yi, dugalaale numéro bi.
Kooku kay dama yaakaar ni genre day jouer ci image am rek, mais munul. Déjà waxam sax dafa des. Moo tax nag des fois moi je me dis que ñun dañuy décourager ba pare tamit ñenn ñi, yenn supposé influenceurs yi ñàkk nañ kersa. Seen wax neexul. Wala ñu lay tontu to yow moom bokkoo si, yow moom vraiment.
Man moom damay
rek dëgg te Yàlla tax. Waaw kay, suñu rox, mais am na ci ñoo xam ne vraiment ñoom da ngay, en fait boo bëggee fay da ngay yaakaar ne expérience bi nga dundoon ngay dundaat. Peut-être loolu moo tax ñenn ñi duñu bëgg jël seen xaalis di fayaat. Mais vraiment jaaykat yi li ñuy dund ak influenceurs yi dafa metti de.
Xam nga ñooñu noonu liggéey lañ ko def, ñëw leen jël leen numéro baa ngi nii, ku bëgg pub.
Waaw, loolu tamit am na.
Parce que man mos naa taal sama live naan ku bëgg pub kaay, numéro baa ngi nii.
Lu taloo ko sax.
Mu ngi noonu, man kaawa ma gënal, man kaawa ma gënal lu ma mënti am.
Rox du dem.
Dëgg Yàlla, mais am naa ci ku nekk États-Unis koo xam ne ami miy jaay produit yi dina fi ñëw de, ami love produit yi. Waaw, États-Unis boobu la nekk.
Man moom Incha Allah ay greffage lay jaay, xam naa dinaa jot sama stock yàggul. Dinaa la contacter après ñu xool nu ñuy def, ndax man moom fay publicité man awma ci problème, mais après ren liñ la koy rentabiliser moo la du neex ba après da ngay décourager.
Ah, mu ngi noonu, affaire yi de mu ngi noonu, mën nga taal sax sa live, gëm sa bopp, ñëw toog wane. Et tout.
Waaw, loolu la tam ne lu
Waaw, taal sa live rek, dëggal sa bopp.
Début bi mooy metti rek, mais plus comme li nga wax, jaayal lu nit ñi soxla, jaayal lu baax, après nag li ci des dina ñëw, looloo ëpp importance. Léegi yow Rox, ku la bëgg contacter nu muy def, fu muy jaar?
Sama numéro mu ngi noonu ci suuf. Mani ma petite sœur d'amour, bindal ko numéro bi waa. Amul benn
Waaw, d'accord, kon ça marche, merci Rox.
Merci beaucoup chérie, kontaan naa.
Bye.
Bye bye, merci.
Rox na.
Eh, Awa, ci loolu yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, yow nag?
Ça va, maa ngi nii.
Naka suba si?
Suba saa ngi nii chérie.
Maa ngi baax.
Nice nii rek. Maa ngi nii, maa ngi jàmm Awa.
Maa ngi yëg sànq nga wàccee ma noonu.
Non, wàcceewu ma la de, man de xoolal yéegalu ma sax, xam naa kii mooy yéegal nit ñi julaa.
Comme ñu fi jàllee li ñu doon wax rek ci wàllu publier affaire yooyu noonu, booster xale yi di jaay genre. Certes nag parfois c'est un peu difficile, mais bon, comme ni nga ko waxee rek, nit moom da ngay dëggal sa bopp. Avec le TikTok moom da ngay dëggal sa bopp. En plus nga am patience. Nga am patience parce que mënoo ñëw feeñ tey jii tey jii rek. Ah, nga bëgg ñëpp xam la. Foo ngay percer.
Dëgg la.
Parce que ñun, man mi bokk naa ñi nga xamante ni ñu ngi woon fii depuis sa début ba tey vraiment.
Ndeysaan, dëgg la.
Te gis nañ ne moom yow yaa percer sa bopp, yow yaa dëggal sa bopp si TikTok bi, macha Allah. Ba tey ji nga nekk à la une. Donc loolu rek kii la, comment on dit, c'est un exemple. Waa képp kuy jaaykat nag war nga mun a dëggal sa bopp si TikTok bi, nga taal sa live, nga toog.
Dëgg la.
Comme niñ koy waxee nii, xam nga tamit produit doo ko am rek nga ñëw teg rek di wax sa produit, di wax sa produit. Non, non, doo ko def, parce que man dama ko doon def auparavant. Mais je voyais que ni gars yi, nit ñi duñu intéressé, da ngay gis ñuy dem, ñuy wàcc ndànk-ndànk di dem.
Mais boo live nii, xam nga, nga xumbal ba si yàgg, xam nga rek. Après nag nga commencé jël sa njaay di ko wane ndànk par ndànk, xam nga, genre bu ko defee nit ñi loolu da nga leen di téye si live. Dafa am nooy téye nit ñi si live.
Dëgg la.
Te yow, macha Allah, Yàlla dala may xam-xam boobu.
Dëgg la, ndey.
Man Mame Ndiaye Savon aussi, sérieusement.
Dëgg la.
Moom dafa mën communication, mën def marketing. Marketing dafa am nu muy tëddee.
Dëgg la.
Da ngay mën a wax li nga xamante ni day neexal. Xam nga, am na ñi nga xamante sont déjà très stressés. Par exemple, yow nekk nga sa live, nekk na live ba nga xamante ni da ngay gis nit nekk këram dafay stressé wu. Comprendre nga? Mais une fois mu yéeg sa live rek, parce que sa ni ngay waxee rek, sa waxin yu neex, genre.
Ah. Dëgg la, chéri. Chéri, wàccew ma la nag, ah, da nga tëb de. Ma ne ko chéri, wàccew ma la, da nga tëb. Léegi dama bëgg ñu close ay affaire u pip parce que taaluma sama live bi pour ne fi di wax ay waxu tip pip. Mu ngi noonu, baal ma chéri, da nga tëb, mais pour pip yi moom merci rek, parce que yii man damay gëmmantuloo, wax dëgg Yàlla. Waaw, taaluma sama live bi pour def ay pip wala naan jox leen ma ma defal leen pip wala nangam sangam. Ma toog pour waxtaan ba sama heure jot ma dem, parce que léegi ma dem dox sama soxla. 10 heures dafa mel ni léegi mu jot. Ku nekk ak li la indi ci TikTok bi. Man TikTok bi lijjanti problème mu jàmbur moo ma fa indi, dugg lu sama yoon nekkul, topp kaa ak wax ci vie privée nit ñi Kongo saa du dëgg. Keneen ku ñëw nag pour commerce fi, dëggal sa bopp, leneen indi la, bienvenue. Waaw, ku nekk ak li la indi ci TikTok bi. Man Mami Kongo saa laa, man looluy dundal sama xol ci TikTok bi. Ku nekk ak li lay defal ci TikTok bi, du dëgg. Ku yor sa pip iñaane ma ko, yëguma loolu sax. 17 xale dañ may bind di waxaale rek, nga xam ne xale yoruñu seeni nelaw doyu. Waaw, te man ay benn 50 000 ak yooyu du tax may perdre sama temps ak sa tubaarikàlla, parce que mën naa xëy rek génn fi yàq lu ëpp loolu, 80 euros wala mu ngi noonu, du dëgg. Li man ni ma leen koy waxee rek, nee naa leen TikTok fayul sama kër, TikTok defuma ci samay course, TikTok taxul ma lekk. Bañ naa ko ba monétisation boobu ñuy wax, xaw ma lan mooy monétisation. Ñi foog ne TikTok damay fay lu dul jeex, TikTok musuma fay. Comme ñi ñu naan vidéo yi da nga ciy am ak yooyu, man ci yéen laa ko déggee. Keroog sax fëgala laa dégg mu naan xaw ma bétadine bi, musuma xam luy bêta. Après si lañ ma expliqué ne ma compte bêta xaw ma nan, am na ko ma woo expliqué. Kannst jetzt mach die Fenster auf, das ist stink, pfui Duivel. Oh my God, ci xale bu ndaw. Jëlal pompe boobu nga ubale kër gi noonu normal. Ah, mooy yow, lii moom ay yóbbu kër ay yëfu xale la wala mag. Fenster auf, bitte. Fenster auf. Ganz oben, weil das stinkt. Pfui Duivel, was hast du gemacht?
Ich war nicht auf Klo.
Was hast du gemacht? Kaka, oder?
Nein.
Nein, lass jetzt einfach. Pissen, ubbil fenêtre bi.
Ich war im Kinderzimmer.
Kinderzimmer, foo ne woon nga ni? Yóbbu woon xale yi seen kër maam.
Was?
Yóbbu woon xale yi seen kër maam.
Nein.
Eh, was hast du gemacht?
Nee, ich war im Kinderzimmer.
Aber das stinkt. Warum?
Weiß nicht.
Was hast du?
Luca war vor Kaka. Nein!
Nein. Ah, dama jomb di. Ah, ay yëfi xale kat. Ok. Ok. Ah, déedéet kay. Ah, fuy day.
Frauenparfüm,
Frauenparfüm.
Eklig.
Lii de Victoria Secret la. Riecht gut, ich weiß. Isa, TikTok dootu fa am. Est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est vrai que TikTok bi dañ koy tëj le 19? Waa léegi waa États-Unis, ah, man de sama princesse Ndiaye dinaa ko namm.
Gibt's uns an diese
Princesse Ndiaye, wutal TikTok.
So fast gewonnen. Weiter als mich. Ja. Nein. Doch.
Si c'est vrai, à partir de 19 sans waa États-Unis de moom TikTok bi moom dootul neex. Du dëgg. Kumba Bés nee na du dëgg. Sans waa États-Unis de TikTok bi moom dootul neex. Yéen xanaa xamoo durump doomaraam laak boppam boobu muy mel ni ginaaru ndere. Ginaaru ndere la. Ginaaru ndere.
Ay. Ay.
Ah.
Nix.
Ginaaru pettaaw. Durump bon na. Est-ce que xam nga, xoolal durump su moytuwul mooy ñooñ nga xam dañuy jékki saay rek tiire leen bal ñu dee. Yaa ngi dégg, comme nañ defoon Robert Gueye Guinée, comme nañ defoon général Robert Gueye. Du durump de bind bind mën na maa xam. Comme nañ defoon général Robert Gueye toog Guinée def coup d'état di def ay argument. Robert Gueye dañ koo tiire balu bopp, fi mu tollu wératul, dafay déliré naan ñuul na, weex na, zone na, blanc na. Durump nag bu ay waaye jaru man tur bi man nii laa ko mën a waxee. Bilaay jarul ngeen di sonn, durump rek. Durump, durump bon na, iñaan na. Barki Serigne Saliou, ba pare bopp bi mel ni ginaaru pettaaw ndere. Est-ce que xam ngeen ni d'origine allemand la? Est-ce que xam ngeen ni d'origine allemand la? Durump kanamu allemand sax la yor. Va voir les infos. Kii nee na va voir les infos. Man moo tax ay dëkk yooyu États-Unis man musuma gondi. Man États-Unis musuma gondi. Ki ma bëggoon na, am na ku ma bëggoon na ma mariage. Yaa ngi dégg, looloo tax sëyuma ak moom. Ay waxu ay kii, xam naa ndeysaan daa foogoon ne man ci xale yooyu nga xam ne la pays des Alice merveilleux da leen a tiital wala genre truc yooyu. Xam naa bu ne ay tuxu ay États-Unis yooyu noonu, man damay fëx gàddu sama ñaari valise 10 kilos ak 7 kilos. Moo tax xale yi il faut ngeen intelligent seen bopp, il faut ndox nekk ci. Ma ne ko USA, mu ne ma naa, ma ne ko j'aime pas, gondiw ma. Mu ne ma no way. Ma ne ko no, I like, no like. Mu ne ma what is your problem naa? Ma ne ko no security, nay I like Germany. Ma ne ko me like na Germany, mi no like ko États-Unis Amérique. Barki Sëñ Fallou Mbacké, man gondiw ma comme xale yi ni mu leen gondee nii. Non non, man gondiw ma vraiment, wax dëgg Yàlla gënant bi. Am na nag ñu bari ñoo xam ne moo nekk seen pays de rêve pour affaire yooyu, mais man moom gondiw ma moom, Yàlla rek a ma tiim.
Aber es fehlt.
Kii ne Trump bëggul kii. Trump baax na ci franc-maçon yi, boroom ñaari tur yi. Ah mais boroom ñaari tur yi comme loolu moom, loolu moom mënu ci dara. Xanaa xamoo ñooñoo yor monde bi, ñooñu boo leen naree xeex ci suuf nga jëm. Ma wax leen loolu de. Come to London, England dinaa fa ñëw. Angleterre ñoom dañoo génn ci kii ba pare. Waaye léegi Angleterre ñoom dañoo fay depuis ñoom ñu génn ci union bi ba tey, ñoom dañoo fay. Ñoom lay attaqué, ñooñu de bu leen attaqué léegi mu daanu parce que ñoo yor monde bi. Non, ku nekk ak ki la li la gondi, mais man moom États-Unis moom ci dëkk yim gondi man bokkuma ci, parce que man gisuma ni dafa am sécurité. Wax dëgg Yàlla, ci ku yor njaboot nekkul dëkk bu am sécurité. Angleterre j'aime bien, mais nag Angleterre ni ñu génnee nii ci kii bi union bi dafa wàññi seen doole lu bari. Ni ñu génnee nii ci Union européenne bi dafa wàññi seen doole de. Est-ce que xam nga ñoom regretté nañ ko de. Nee na il ne connaît pas ces trois genres, il y aura que deux féminins, deux masculins. Non, États-Unis amul sécurité ci ku yor njaboot.
Rokhaya, merci. Nee na bëggul gis benn borom ñaari tur ci administratif. Waaw, parce que ñoom man am na benn transgenre boo xam ne dama koo xam, transgenre la te mu ngi nekk ci armée USA bi. Wax dëgg Yàlla, seen armée bi am na sax ay transgenre ñoo xam ne dañoo opéré dagg seen kii yi comme jigéen, genre truc yooyu. Man xeex yooyu duma ko xeex. Good morning Raja, maa ngi lay nuyu. Non, c'est que Obama moo leen ci boole woon. Ah, man de dëkk bu nekk ak sa politique, mais c'est que dooma follow lu tax si c'est vrai bari nañ ci armée. Am naa ci ñaari xarit yoo xam ne moom lañ ay transgenre lañ, ci armée bi lañ nekk, mais munoo koo xam de, buñ la ko waxul nii munoo koo xam. Buñ solee tenue et tout ba plaqué seen karaw yi takk ko, da nga naan ay jigéen lañ de, te ay transgenre lañ. Mais man bëgg naa mentalité américain yi. Seen mentalité moom dafa seen mentalité dafa spécial, wax dëgg Yàlla. Lan mooy transgenre? Transgenre mooy ñi nga xam ne dañoo dagg seen kii yi, ñi nekk góor ba yàgg ñu soppaliku nekk jigéen, def opération, mooy trans. Man moom bëgg naa seen mentalité, wax dëgg Yàlla yonent bi. Américains yi dañoo firi, mën a waxtaan, ba pare itam dañoo tàlli. Ñoom xaalis, ñoom nee nañ kuy dund benn yoon ngay dund. Ba pare américain xamul lu tuuti lu ngand. Europe nag dañuy coppet ci bii def ci bii.
Dann gehe ich halt, aber ich kaufe nichts für dich. Mama, ich will Euro schon.
Nimm es bitte. Du auch nimm.
Aber ich kaufe nichts für ihn.
Du willst oder nicht?
Ich will auch.
Ja, nimm.
Ja, aber er zählt nicht. Und was soll ich? Mama.
Nimm's.
Was? Jeder 2 Euro. Wie viel ist das? Ein.
I want you you sometime. Loo ma bëgg a wax foofu?
Noch, da ist noch. Das.
Hab schon gesehen.
Jeder 1 Euro. Wir haben jetzt 2 Euro. Und ich war noch 2 Euro. Ah, hier.
Und dann
Ich lass. Guck. Mama, guck, richtig. Guck, wir haben nichts mehr. Guck, ein,
Ja, aber das ist okay.
2 Euro jeder.
Ja, passt.
Oder wir machen. Ja, so.
Passt.
Gibt für euch, für Taxi, wenn es keine gibt, es gibt keine. Wenn ich, okay. Dann Gleich wie ich es dann.
Bàyyi leen ma tey xale yi jàng ñu.
Diese.
Ban loi la bëgg a dindi?
Nein, zwei diese Lollis, was ich gekauft habe.
Ban loi la bëgg a dindi? Droit au sol mooy lan? Comme xale bu juddoo am kayit, mais yow fii nii Allemagne ñun amuñu loolu. Ñun droit au sol fii nii amu fi.
1,30.
Fii ñun fii droit au sol amu fi. Ñun fii xale bi bu juddoo, sa yaay bu amul kayit, sa papa bu amul kayit, yow doo am kayit. Yaa ngi dégg? Sa boo juddoo sa benn parent am kayit, mën nga am chance nga am kayit. Mais fii nekku ne da ngay juddu rek nga am kayit. Ah, bu fekkee sa yaay amul kayit, sa papa amul kayit, xale bi tam du am kayit. Waaw, mais États-Unis moom niñ koy defee moom, sa papa ak sa yaay ku ci amul kayit, xale bi da ngay am kayit. Ñun fii loolu am fi. Fii bu sa jaay amee carte séjour un an, boo juddoo carte séjour un an moom lañ lay jox. Est-ce que yaa ngi comprendre? Boo juddoo sa papa ak sa yaay kenn amu si kayit, xale bi bu juddoo tam du am kayit, mu jeex tàkk.
Bu fekkee nag ñaar ñi kenn ñoom ñoo ci am passeport, man sama doom yi buñ juddoo dañoo am passeport direct parce que seen papa allemand la. Ñiy wër nag di duul, am na ci ñu jaloux ñoo xam ne naan sama doom yi ay portugais la ñoo, ay portugais la ñoo, ay xawma lan nga. Dem leen ngeen ñend seen doom yooyu te ngeen jéem a létt seen doom yi te ngeen rey seen teeñu doom yooyu, ngeen def ay puudaru teeñ te ngeen génn man ci sama doom yi. Gis naa leen nag jeeg ju forox jooju waa Italie, ngeen toog ci ay endroit di ma jëw naan doomam yi boo leen xoolee xam ni ay pël lañ. Yaa ngi dégg naan sama doom yi, yaa ngi dégg, ay pëlu jéeri lañ. Yaa ngi dégg, dem leen ngeen létt seen doom yi te ngeen def puudaru teeñ, taloo leen seen doom yi. Sama doom yi tubaarikàlla macha Allah, xool xool bàyyi, c'est pas les marabouts sëjja luy kaa bi yee. Aada nag boos aada, aada nag téye nga nag réew mi temps yi. Temps yi nag ku soxorul xam ne nag dangaa téye réew mi nag tubaarikàlla nag. Ah, doomu salbe ji, temps yi loo laay ful ci digg dëkk bi neexul nag, teel a nangu day yombali dóor. Téye nga réew mi, tojal sa cottu ndey ci suuf. Loolu mu ngi yàq sama àdduna, ñafal sa ndey ci suuf. Njëkkate aadamoo comédien bu làqatu la woon. Lii de moo gën. Temps yi kay TikTok bi neex na, histoire amul, xuloo amul, ñëpp a ngi doon ci benn. Ah kay, beneen slogan bi nga génn moom nga la bàyyi ko nii rek, bu ko yàq, bu ko déranger, bu ko bàyyi fi nga ko téyee fii la. Yaa ngi dégg, sa doom yi ay pëlu jéeri la ñoog, ay pëlu jolof jolof la ñoog, ay pëlu lingeer la ñoog. Man géréw ma loolu. Yéen a ngi jël seen doom yi di leen yóbbu Sénégal di indi, topp géej gi di ambulant. La plupart jéeg ji wax loolu. Yéen téyewoo leen seen doom yi, yéen a ngi jël seen doom yi di leen jox GP yi ñu leen di yóbbu fee Sénégal. Bu ngeen été ba pare ñu di leen indiwaatal seen doom yi. Waa loolu lañ wax, nee nañ sama doom yi ay pëlu fulaado lañ, pëlu firdo. Ma doon njaay ay waay Bada, dama koo namm. Bada yàlla nañ ko bàyyi. Bada yàlla nañ ko bàyyi, moo ma jaaxal di. Moo ma jaaxal. Dem leen ngeen jéem a rey seen teeñu doom yooyu te ngeen am seen jotu doom yi. Man tey ngeen maa bàyyi ngir Yàlla gërënt bi. Léegi ñu ngi nekkoon ci droit au sol. Xaw ma xale bi bu juddoo, bu papaam amul kayit du am kayit, yaay ji bu amul kayit du am kayit, bu ci kenn ki amee kayit nag day am kayit. Pour fii Allemagne, bu fekkee yaay ji moo am passeport wala papa ji, xale bi bu juddoo day am passeport direct. Mais yow yaay ji mën ngaa bañ a am passeport. Comme man bi ma marié, kayitu 3 ans moom lañ ma joxoon, carte séjour bu 3 ans, carte séjour bu 3 ans. Léegi nag ci carte séjour 3 ans bi, say doom am nañ nationalité, mais yow tu es yow sax yow am nga carte séjour. Léegi nag pour nga am nationalité tamit, ah, il faut nga def 3 ans de mariage, genre truc yooyu Allemagne, pour nga am, pour nga dugal, pour nga mën a dugal nationalité, am B1 ak Einbürgerungstest. Après nga doog a mën a jël nationalité ak liggéey sans social, parce que mënoo nekk social ba pare di jël nationalité, c'est impossible, parce que dañ lay laaj sa Lohnabrechnung, salaire rek, genre truc yooyu. Même bu fekkee liggéeyoo sax, yow nga bañ a nekk social, sa jëkkër di liggéey wala dara. Mais buñ toogee nag ba benn temps bi, bu fekkee yow amoo kayit, papa ji amul kayit, kenn amul kayit, loi bi mën na xale bi day dem école ak lépp et tout, mën nañ toog bu matee 8 ans wala 5 ans ñu may xale bi carte séjour, may ko bu un an, wala bu papa ji amee ci diggante bi may xale bi, wala yaay ji bu amee ci diggante bi mu may xale bi. Mais droit au sol moom ñun fii amu fi, xaw ma. Mu ngi noonu. 8 ans pour xale am passeport, loolu fan la? Man de fii Allemagne gis naa fi xale yi ba 16 ans ci lañ leen di jox passeport. Man gis naa xale boo xam ne 16 ans lañ koy doog a jox passeport. Mais bu fekkee sa papa dafa am unbefristet Niederlassung, bu fekkee kayitu indéterminé bi moom ku ko ci am, bu xale bi juddoo passeport lañ koy jox. Bu dee da nga am kayit bi nga xam ne du terminé à l'âge de 16 ans. Français 18 ans, fii Allemagne 16 ans. Kan mooy Jaja? Man xaw ma xale yooyu de.
Mama, weißt du, wo Kabel ist?
Kan schauen. Kan mooy Jaja? Man damaa xam kuy Jaja, kuy kooku? Xaw ma Jaja. France 13 ans nga am passeport. Non, France c'est 15 ans ou 16 ans. Ah bon? Hast du gesehen?
Nö.
Hab schon gesehen oder nicht?
Nein.
Italie 18 ans. Luxembourg 12 ans.
Ich will noch mal das.
Man de affaire kayit yooyu, wax dëgg Yàlla, xamatuma ci lu bari parce que man awma ay stress su kayit, awma ay stress su papier. Sant naa Yàlla, Yàlla dimbali na ma ci loolu.
Ist so okay.
France xanaa amul nationalité, mën nga am passeport 3 mois. Ñun fii Allemagne bu njëkk da nga doon delloo, mais léegi delloo bi amatul. Léegi am nga droit am ñaari passeport, mais bu njëkk da nga doon delloo. Delloo bi nag Sénégal la doon yàggee parce que fa lañ koy signé pour nga jot kayit boobu, pour nga demander. Mais léegi loolu amatul. Léegi ak Einbürgerung bi am nationalité dafa yomb, moo tax ku ci mën a profité nga profité ci Einbürgerung bi. Léegi boo amee sax contrat bu dëgër nii indéterminé, boo ko dugalee sax sans B1 mën nga am nationalité. Mais allemand yi ñu ngi koy kaas te nee nañ nañ ko dindi, nee nañ nañ arrêté passeport yi ñuy joxe. Passeport xale am nationalité, mën naa am passeport 3 mois. Passeport kay heure bu la neex mën nga fa tonta, parce que man Luka bi ma koy defaral passeport am 6 mois la am. Luka bi ma koy defaral passeport am 6 mois la am, te passeport am jeex na ba mu defaraat. Man mii sama bos jeex na ba ma defaraat. Gibson tamit jeexle nañ, ñun ñëpp ku ci nekk jeexle nga ba nga kiyaat. Fii sa passeport bu jeexee dañ koy ciseau bu yàgg bi, bu jeexee ancien bi bu yàgg bi dañ koy dagg. Rox, dama bëgg a liggéey, s'il te plaît. Ah, wëril, ma ne ko wëril liggéey. Rox de amul liggéey bu mu jox kenn.
Mach das ein bisschen nach oben.
Mais ro CDU nee na dina ko dindi su gañee. Loolu de pour yéen la. En tout cas daal Europe boo fi ñëwee profitoor nga am ci kayit yu baax yi, parce que affaire yi day gën a metti. Loo jéemul am ko ba heure bii, boo toogee 2 fan doo ma financé. Man yoruma saram ndayam, kuy jooy mënta jox kuy jooy. Kon ma financé ko sama raq bu jigéen bee nekk Sénégal, mu dem syndicat jëndi ay ngato koko ak kuuni, dem teg ko ci buntu kër gi jaay ko. Chéri, chéri, kaay ma wax la, man TikTok bi ñuy wër, demal ci Ouzin mu financé la, ñoo ñooy millionnaire yi. Man yoruma de, maa ngi ni bëgg a jox sama raq mu dem syndicat jënd ngato koko ak kooni ak kankurang pour lal ko ci buntu kër gi di ko jaay, wala mu dem caaro yi dem jëndi ndugg. Ah, saagaw ma la de, dama laa wax sama bopp rek. Yaa ne ma naa la financé, ma ne la yoruma saram ndayam, kuy jooy mënta nax kuy jooy. Dangaa foog ne bu live bi neexee da ngeen di pëtëxlu wala koy wax ay waxu këyit rek, ngeen foog ne këyit ak xaalis du benn. Mën ngaa am këyit te doo yor gat. Këyit moom ndogalu suñu borom la rek, boo ko waree am danga koy am. Du dëgg, yor passeport taxul nekk millionnaire. Dañuy waxtaan normal, ngeen di pëtëxal, ngeen am yenn yoo leen di dugal. Man saa xuge xuge mbokkam dafa leer. Man TikTok bii diggew ma fi dara parce que yoruma lu ma jox kenn. Lii laa séq ak yéen ñu waxtaan. Yaa ngi dégg, wax ci affaire administration, wax ci affaire këyit.
Nampalante kaa buñ paree ku nekk dem. Mais à part loolu, aw ma ay xaalis bu may wéef, bañ naa ko ba aw ma wéef Sénégal sax amatuma ko. Digeew ma fi, yoruma lu ma maye. Ku ma may nag ma jël, mais pour toog nii di maye ay kaay leen jël xaalis, wax dëgg Yàlla yoruma, sama niveau eggul foofu. Bu may am financé, am naa mbokk yu ma mën a financé. Sama cousine yaa nga ca côté ca fee Gànjaay la xaw ma seeseen, am naa cousine yu nekk foofu caajaay, ñoom Awa ñaan ak Diboor ñaan. Bu may financé ma financé leen, ñu def projet keccax wala projet géej yas wala projet xaw ma lan jof yor, dem jëndi crevette bu wow bi foofu ci dëkku séeréer yi. Am naa ay mbokku séeréer yu nekk ca gàjj ga, tey ko ci financé day dem jënd crevette bu wow bi, dem jënd géej, dem Farafeñe, dem jënd loolu lépp financement la. Sama famille dajagul ba tey, am na ñuy toltolaan sama famille. Judduma ci famille bu aisé, xaw ma de, xaw ma caajaay, xaw ma seeseen daal. Ah, mu ngi noonu di dama liggéey. Man du ma nit sax. Ah, ñaan ma nag ma ne la aw ma jarul nag nga di ma ci xas chéri, boo loo ma ci wax tooñ ma, dama laa wax sama bopp rek. Xam nga di ngeen a bëgg ku leen di fen. Yaa ngi dégg, dama laa wax sama bopp rek. Waaw, maa ngi ni Europe laa nekk, mais yoruma sax ndaamaar, damay buuxante ci train yi, di buuxante ci tubaarikàlla transport en commun yi, damay dugg bis di dugg train. Passeport Suède ban âge la? Loolu danga koy laaj waa Sweden chéri. Loolu danga koy laaj waa Suède, laaj ko Nabou GP wala Amzozo. Luy ndaamaar? Ndaamaar moom mooy ñeenti tànk. Ndaamaar mooy yéen, est-ce que yéen defal yéen rek déjà. Danga maa gis ma dawal oto bu ma gañe LR, ban oto laa gañe LR? Voiture bi mu ngi fi. Seynabou kii kon xamul ndaamaar. Ndaamaar moom mooy ñeenti tànk, seetkat yi ñoom ñoo naan ndaamaar.
Andere.
Rek su bëgg a ñëw Allemagne pour jàng. Bienvenue chérie, yàlla na la Yàlla indi. Da nga bëgg a ñëw Allemagne, bienvenue, yàlla na la Yàlla indi, te li nga fi wut yàlla na la ko Yàlla may. Du dëgg, man moom ma Allemagne wax dëgg Yàlla, ku bëgg a ñëw mën ngaa ñëw. Non, man bañu maa maye sax, mais man damaa yorul problème bi, loolu la di salaire laa yor te damaa yor ñaari doom vraiment. Wax dëgg Yàlla, man moom TikTok bii du ma fi dige lu ma mënul, du ma fi wax lu ma mënul. Ah, kuy jooy mënta nax kuy jooy de. Fu ma nekk ci Allemagne, maa ngi Bayern. Tu peux pas laisser Wally doomaraam sa sarab nday cogg bi ngeen doon gëmoo leen sax seen bopp. Man dama faale Wally, Wally fayul sama kër gi. Yéen yéenay coggu Wally di ko suq pour bëgg loo leen am.
Thanos.
Suq yi ngeen doon. Man faale ma Wally Seck de, parce que Wally fayul sama kër. Wally moo ma amel, waaye man amelu ma ko. Mooy tëgg, ma jël sama hôtel, dagg sama billet dem. Moo ma jaaxal de, du ngeen ma dimbali te duñu lii nii ñuy wax ni amul importance.